Internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Ñu ngi ci la 30, nekk fi nga xam ne mooy màggalug Daaru Salaam, nekk fi nga xam ne mooy kër Cheikh Abdou Baaxe Mbacke wala kër sëñ Sidi Alxuraan, sëñ Sidi mu Cheikh Abdou Baaxe, muy magam ju tedd yoo xam ne yaakaar naa mooy assurance, ndax bu ne Cheikh Abdou Baaxe borom baax rek ne Serigne Sidi assurance. Ko moo tax tey ñu jàkkaarloog moom rek ci bisu maamam ju tedd ji rek, mu fas yéene dénkaat taalibe yi, rawatina ñu waxaat waxtaanal ñu ci maamam ju tedd jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Anta, muy borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Mbacke Balla, ñu ngi lay ziar.
Na Yàlla nangu saar bu baax, dolli leen tawfeex bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi fi teew ñëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek suñ borom nangu ko, lépp luñ yéene taalibe yi tamit suñ borom defal ñu ko nañ ko bëggee, te suñ borom dolli ci réew mi jàmm. Waaw, bis bi moom bisub maam Cheikh Anta la. Maam Cheikh Anta tam bis bi da ko ñoroon ñor goo xam ne moom kawe woon na lool daal, ndax bis la boo xam ne ci Serigne Touba la ko jëlee woon. Bis boo xam ne sëriñ bi maanaam def na ko ay yoon yoon ci kanamu Serigne Touba, bàyyi bu Serigne Touba dem mu sos ko. Bis la boo xam ne Serigne Touba fekke na ko, te lépp lu mu ci daa defit daane ci jubóog moom, ñuy jéem a roy ca loola te ànd ko ak taalibe yi. Waaw, ci loolu daal la ñuy dox, ñaan suñ borom lépp luñ ci jàmm rek suñ borom nangul ñu ko. Yéen jëpp nga xam ne sëriñ bi am nañ ko ci rek suñ borom mottali ñu lépp ci kàttanam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def ci barke bor bi tedd bii. Waaw, ñu leen di sant bu baax a baax a baax, ndax bis bi moom bisu mbégte la ci ñun, bisu bu yokkute la ci ñun, ndax lu ñu am ginnaaw Yàlla rek bis bi moo ñu ko may. Te it bis bi tamit damay wax ni maanaam murid yi dong moomuñu ko, maanaam jullit yëpp ko moom, ndax bis bi bu amutoon tey kon yaakaar naa ne lu bare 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 du mën a am, ndax bis bi bu amee maanaam ci lañ ñemee tabax ay juma wala ñuy tabax ay jàkk, ci la ñu ñemee nodd ci jàkk wala ñi ñuy julli. Waaye avant bis bi am ku ko masaan def ku dul Sëñ Tuubaa rek da ngaa nëbbutu. Waaw.
Yaaram, ñuy wax ci bis bi nga xam ne mooy ci la Serigne Touba ñibbisee woon ci tukkeem ba, sa maam ju tedd ja maam Cheikh Anta dalal ko. Tey mën nga ñu fàttali rek bis boobu ak nganale gi nga xam ne maam Cheikh Anta ganale ko Serigne Touba, ndax dégg naa tapis rouge la ko lalal, jël mbedd yëpp mu tuur ko parfum ba nga xam ne fépp Serigne Touba jaar rek ay tawféex la. Tey mën nga ñu fàttali bis bi sabab bi?
Waaw, bis bi moom li ko sabab mooy lim gënoon a fonk ci àddunaam, tukki ba ñëw. Bi mu tukkee ba ñëw it gis ko, daal dina ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ngan gi foofa la, fu ma jaar fu ne dama fay jaar, waaye ngan gi Daaru Salaam la, te bagage yi tamit duñ ko tekki fenn fekk ñuy agsi Daaru Salaam. Keroog bi mu waree ñëw Daaru Salaam ci la maam Cheikh Anta yónnee Angleterre, fa la commandé tapis rouge, daal di ñëw, daal di ne li tàmbalee Mbàkke ba Daaru Salaam maanaam suuf sépp nañ ci tuur sotti parfum misk, ba nga xam ne maanaam bu sëñ bi dee ñëw ba ñi ñi di raj rajloo poussière yi du jóg. Daal di nañ jël perkaal ñu waddal ko maanaam garab yëpp. Waaw, mu doon bis boo xam ne ñor na ko. Keroog ba mu dikkee tamit maanaam lépp loo xam ne sëriñ bi war na ko ca rek def na ko ca, ndax lépp luy xeetu teraanga rek def na ko ca ba mu mat maanaam 12 fan. Mu am ndigalal sëñ bi ci ñu yemale ko foofa, waaye bu sëñ bi joxewutoon ndigal mu yem foofa, maanaam noonu la koy continuer ba keroog saa di taxaw, ndax sëñ bi jaraloon na ko te lépp lu mu amoon sëñ bee ko ko mayoon. Waaw, looloo tax maanaam mu ñoroon ko lool daal.
Mbàkke, ñu xam ne dañu ne woon ci mbas daaw, mën naa ne la màggal gi nañ ko waroon a defee ameewul woon noonu. Tey ngeen jot ci ndigal Serigne Mountakha Bassirou, jot ci ndigal Xalifa Daaru Salaam. Tey bi ngeen jotee ndigal, nan ngeen dundee bis bi? Ndax gis nañ ne ñu bëri di ndox màggal gi ren di xumb, waaye dafa mel ne màggal gu fi mas a am rek géeku nar a daal.
Waaw, maanaam lépp ci ndigal la tege rek, maanaam ba sëñ bi joxee ndigal daaw, ñu sëñ bi la sëñ bi joxee ndigal la tax ñu bàyyi ko, waaye bu ko sëñ bi joxe wutoon dañ koy def, ndax liggéeyal Serigne Touba sun bakkan des ca moo ñu gënal ñu bañ a liggéeyal Serigne Touba sun bakkan di ca des. Te it mbas mi nu mën di demee tamit, ka Yàlla tudd ne ca lay dem, kenn mënu ko caa tee dem, waaye ku Yàlla ne du ca dem kenn mënta tax ba mu dem ca. Kon maanaam ndigal a taxoon ñu bàyyi ko daaw, ndigal a tax ñu koy def. Maanaam lépp loo xam ne sëriñ bi lu ci war a tamit danañ ko def, lépp lu ci war rek danañ ko def. Te it ñaan nañ itam maanaam chaque jour muy gën a yokk daal, ñaan nañ chaque jour muy gën a yokk. Waaw, ndax dañoo gis ne bis bi daal bisub mbégte la ci ñun, bisub cant la ci ñun, bis boo xam ne sëriñ bi tamit bisub yokkute la ci ñun, ndax heure bu ñu ko defee rek balaa dellusiwaat dañuy gën a yokk. Daaw nag ndigalal sëñ bi moo taxoon, waaye bu sëñ bi joxe wutoon ndigal nañ ko daa wootee lañ ko daa wootee, ndax liggéeyal Serigne Touba ba dee moo ñu gënal ñàkk liggéeyal Serigne Touba ba dee. Barke sëñ Gaawaan.
Lan ngay dénkaat taalibe yi? Ñëpp xam nañ ne jamono ji yàqu na, coow li bëri na ci réew mi, ñu bëri ñu ngi naan suñu réew jëm dina ragal dana tàkk wala leneen dina am. Lan ngay dénkaat taalibe ci gën a ragal Yàlla?
Waaw, xanaa kenn ku nekk maanaam nekk ca la la Yàlla yonent bi sëñ Touba digal rek, ndax sëñ Touba nee woon na jamono ji gën a bon ci jamono ji mooy jamono ji. Kon jamono ji mu ne woon jamono jooju la ciy tax a mucc mooy maanaam nga noppi te sax ci sa kër tey jaamu Yàlla. Waaw, waaye coow yeeg yëpp amul benn sens, amul benn njariñ. Kon ñun daal li sëñ bi digle rek ci la ñuy tagaw, tey ci la ñuy soññi nit ñi chaque jour itam, mooy maanaam ñu ànd ak dal, te maanaam fépp foo xam ne sëriñ bi maanaam war nañ faa teg sëriñ bi ñu teg ko fa, lépp lu war suñu digganteeg suñu borom maanaam ñu def ci suñu kemtalaay kàttan, li ci des lépp ñu bàyyi ko ak Yàlla ak yonente bi ak sëñ Tuubaa.
Sa digganteeg Baye Baaxe, sa rakk ji, sa xarit ji.
Waaw, loolu moom yow mi koy laaj sax xam nga ci dara, ndax ñoom moom yàlla daa def ne mënumaa wax ci ñoom, ndax boo amee rakk ju mat rakk nekk ca la ko war, moom am na loo xam ne doo ko ca mën a wax daal. Waaye daal kuñ sant la, kuñ gërëm la, ndax jàppe wuñu mag bàyyi la ñu jàppe. Kon nag kooku moom liñ mën a wax ci moom bëriwul daal, ndax buñ ci soree rek mën naa àgg feneen te duñu gënal. Waaw, waaye daal sant ak ngërëm fa mu tàmbalee ba fa mu yem daal def nañ ko ko. Waaw, loolu daal.
Fi ñuy tëjee rek, lan ngay dénkaat yaay Faali ak baay Faali?
Waaw, ñu nekk ci la leen war rek, kenn ku nekk xam nga la la war, góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom, góorgóorlu ci sa digganteeg sëriñ bi, góorgóorlu ci sa digganteeg sa mbokki jullit yi muy mbokki taalibe yi. Waaw, loolu moom buñ ko defee rek duñ juum. Waaw, kenn ku ci nekk maanaam koo gis def ko ne sa bopp, la nga yéene sa bopp nga yéene ko ko, la la war sa digganteeg moom nga def ko. Loolu buñ ko defee rek ànd bi dana neex te jafe-jafe du am.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay jaajëfal Mbàkke bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm, di ñaanal taalibe yi fi nekk yëpp, kenn ku ci nekk maanaam balaa nga ñëw, balaa heure yi déwé na nga gis sa bopp yokkute goo xam ne si bii yaa koy gisal sa bopp. Suñ borom dolli jàmm ci réew mi, suñ borom musal ñu mbas meet, suñ borom jeexal ko ci àdduna si ba àdduna sépp mën a delluwaat ci seeni activité. Yàlla am na mën na ko, yàlla na ko def ci barke bés bu tedd bii, barke sëñ Gaawaan. Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Soxna Ami, ñi ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare mbokki jullit yëpp, di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal ci bis bii ñu bokk ñun ñëpp rek, nga xam ne ndamul lislaam la. Di ci ñaan xéewal yi ci Sëriñ Tuubaa yi séddale, yàlla nañ ko tasaare ci Sénégal, def jàmm ci réew mi, def jàmm ci mboolem àdduna bi. Di ñaan mboolem ñu fi jàng ci alxuraan ak salaatu ala nabi yuñ fi jàng, turu yàlla wuñ fi sikkar rek, xasiday maam borom Tuubaa yuñ fi jàng, yàlla na yàlla def lépp xéewal ak tawfiix ak jàmm ci mboolem àdduna bi ak mboolem Sénégal, rawatina mboolem jullit yëpp bi jaay Seydina Muhammad.
Bis bu tedd bi tey ban yëg-yëg ngeen am bu leen dee màggal seen bisu maam ju tedd ji?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek sunu maam, ndax bis bii moom màggaluñ ko ba dab sunu maam, ndax koo xamante ni bii li fi lim gënale woon Sëriñ Tuubaa ci fan, maanaam fukki fan bis bu set daana defar lépp lu dagan, daana ci defal douzième 12. Ku dem ba bu génnee xool tan yi ñuy biiw, mu ne tan yi sax dañoo xiif, mu rendi mbaam jox leen. Kon kooko dabagun ko ci bis bi. Dañuy jéem rek, dañuy jéem rek, waaye màggal gi moom mbégte la. Màggal gi moom du màggalug waa Daaru Salaam, màggalug jullit yëpp la, màggalug taalibe yëpp la, ndax mooy lamul lislaam. Ndax bis bi ba mutoon yoonu murit du am. Waaw, keroog bi nu yóbboo sëriñ bi, bu ñëwutoon yoonu murit kon duñ ko wax. Bis bi ba mutoon nit lislaam dina xaw a nërmeelu fii. Kon nag nun bisub jullit yëpp la, moo tax bis bi bisub mbégte la. Waaw, te noonu la ko sunu maam doon màggale, mbégte rek, mbégte rek. Waaw, kon.
Maam Cheikh Anta ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Waaw, Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Anta borom daaru, kooku moom dafa weesu sax sëriñ ak taalibe, ndax ku dem ba naan ko Mbàkke bënnal bakkan bi ba ñëpp xam ne maay sab jaam, bënnal bakkan bi ba ñëpp xam ne man maay sa mbaam te nga sëf ma, kooku moom kon seen diggante romb na sëriñ ak taalibe sax. Waaw, moom Sëriñ Tuubaa dafa moomoon maam Cheikh Anta, ñoom ñaar jaamam la woon daal. Waaw, daal loolu moo ko may lii mu am, ndax loolu moo waral seex jooju ñuy wax, moo waral it bis bi itam nangu googee mu nangu ak jaral googee mu ko jaraloon moo waral lii lépp. Kon ñoom ñaar moom mboolem ki doog di dugg ci yoon wi sax xam na seen diggante. Waaw, ñun moom taalibe rek, taalibe Sëriñ Tuubaa rek, Mbàkke Mbàkke Daaru Salaam boo gis képp ku laal ci Sëriñ Tuubaa rek na nga xam ne yaa di sangam. Ñun ay jaam jaamaat rek lan, sunu maam noonu daan dox ak Sëriñ Tuubaa. Kuy dem ba ànd ak nit ki gis ñax mi tooy xepp, mu xam ne ñax mi kat lay bi laal na ci te mën naa laal ci yére yi mu xalangu foofu, sunu taalibe sax ñun yi àggagu fa. Kon foofu taalibe mënta weesu loolu, te gisagoo ko mas a defal, déggagoo ko ci àdduna ku ko defalub sëriñam. Ànd ak nit ci ñax ak ñax ak la ca nekk ak tooyaay ba ak yére yi ak maam Cheikh ndax ni mu silwise woon, nga xam ne ñi sëriñ bi àndaloon lépp keroog moom moo ci gën a rafet lu ñu sol, lu ser lu rafet rek la daan sol. Maam Cheikh Anta daawut sol luñ paasee, noonu la xalangoo ci lay ba ñax mi tëdd, Sëriñ Tuubaa jaar ca. Kon loolu ba nga déggee ak taalibe ba tey déggagoo loola, gisagoo loola. Waaw, kon ñoom ñaar moom foofu rek laa fi mën a yem daal ci gàttal.
Mbàkke, damay dégg ci nettali rek ñu ne maam Cheikh Anta mosoon na sol mbubb mu taaru, mu ñëw Serigne Touba, mu ne ko simil mbubb mi taal ko.
Waaw, loolu lépp rek ndax am na ñu daan ñëw di defe ne sëriñ bi maam Cheikh Anta yii muy faral di jëfandikoo ak ni mu daan def, loola mbiru àddunaa taxoon mu ko daan def. Te loolu yëpp moom loolu li ko waraloon rek mooy pour nit ñi xemmem ko tedd ki rek. Loolu rek dara ñuru ko ci woon, xol ba rek moom sëriñ Tuubaa rek a ci nekk, sëriñ bi rek la mas a gis. Ndax maa ngi dégg benn xisa ñu ne sëriñ bi mas nay taal tonneelu benn taal taalum jàngo. Keroog mag ñi mu ko waxoon dañoo gën di wut ndab luñ ko fii, waaye avant ñoo ñëw fekk na maam Cheikh Anta def ko ca yére ya. Kon kooku yére yi mu daan sol gisu ko, sëriñ Tuubaa rek la gisoon. Loolee nag bi ñu ko waxee sëriñ bi, moom la sëriñ doon won nit ñi ne leen Cheikh Anta lii mu yor. Keroog ba sëriñ bi taalee mbubb ma daf ko ne Mbàkke alhamdulilah ndegam taalaw boole waalew ma ca. Waaw, kon kooka bu ko sëriñ bi nangu woon a taal sax mu nangoo, kon mbubu du dara, dégg nga. Waaw, kon moom li ma la wax rek, maam Cheikh Anta moom fi mu tolloon ci taalibe gisaguma ko fa toll ci taalibe, déggaguma ko, mosuma koo dégg itam. Waaw.
Mbàkke, lan ngay soññaat ndaw ñi ci jamono ju yàqu ji? Ñëpp xam na ne 2021 coow yu bëri na ci Sénégal, muy coow lu bari. Lan ngay dénkaat ndaw ñi nga xam ne tey jii ñu gën a jublu yoonu yàlla wi, ndax xam na ne jamono ji yàqu na, yu bëri ñu koy dégg ci Sénégal loo xam ne daawuñu ko fi dégg.
Ñu góorgóorlu rek, delluwaat ci njàngalem Sëriñ Tuubaa rek, delluwaat ci taalibe rek, ndax taalibe am na ci loo xay sëñ Bay Jaxate dañ ne ma moytul mag jot, loo yokku doo ko jot te ko jóg jot la. Lenn li ak jot a ciy nekk, waaye ndaw lu nekk ci taalibe rek sax ci njub topp njàngaleem Sëriñ Tuubaa, am na ci yeex yenn yoo xamante ne bii kenn du la ci dugal. Ñu góorgóorlu bu baax, dellu ci Sëriñ Tuubaa, di tàmbali ci Sëriñ Tuubaa, di yem ci Sëriñ Tuubaa. Buñ ko dee def rek, jël suñ xolu bii rek fexe bi Sëriñ Tuubaa boof ci yenn àdduna yi ak pakk àdduna yi yëpp, ñu fexe ba jël sëriñ bi rek jéem koo def rek, jël sëriñ bi bañ ji may yenn espace ci xol bi, ndax boo ko may rek mooy dugal ci yenn yi. Ndax man di waxuma la politiciens yi, waaye président bi gën a fort ci àdduna bu jaaroon ci mbedd mi du ma génn yër ko, Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, kon nag lenn li dafa am loo xam ak jot la, boo amee jot rek. Waaye taalibe yaakaar naa war naa góorgóorlu ba bu naroon dugg ci yenn sax toog di waxtaani Sëriñ Tuubaa, wala mu toog di tàngal café, wala mu toog di lay fele. Waaw, ndax sëriñ Baax damay dégg mu ko wax ne seen sëriñam bi ko jàngal, sëriñ Alioune Thiam, sunu maam di ko baax, di góor goo xamante ne bi sunu maam la, doomi sëriñ Ibrahima Thiam, di nit ku bari xam-xam, xëy na bari nañu kilifa yu mag yum jàngal fii. Moo yar sëriñ Baaxe, ndax mook sunu maam ñoo bokk ndey ak baay, ki jur sunu yaay. Sëriñ Baaxe nee na bu masaa toog mu xool ndongo yi deful dara rek dañ di jóg faraloo leen i bant. Bant yooyu leen di faraloo jërul dara, waaye dañuy bañ sax, day bañ rek ñu amuk jot, ndax jot mooy dugal ci yenn yi. Taalibe warul di amuk jot, dama koy wax taalibe yi toujours, taalibe warul di amuk jot, jot moo lay dugal ci yenn yi. Ndongo yi bu ku mënoon di woote wala yenn kii yeeg yenn yi ñuy def nii duñ ci dem, ndax amun jot googu, ña nga ca liggéey ba, ña nga ca tool ya. Waaw, jot baaxut, ak jot moom loo yóotu doo ko jot, ku ñëw jot la rek. Nan dellu ci njàngalem Sëñ Tuubaa rek, sax ci taalibe rek. Waaw.
Sa rakk ji, sa xarit bi Cheikh Abdou Baaxe Mbacke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, tey lan ngay wax ci moom, ndax ñëpp xam na ne sa rakk la, sa xarit la, sa féete la.
Waaw, sëriñ Baaxe moom dañuy mënumaa wax ca moom, ndax nit ki bu ngeen bokkee man ak moom li si nag amanoo lan, mënumaa seede ci moom. Waaye daal moom daal doon na koo xamante ne bii man dama koy sant di ko ñaanal rek. Waaw, sant ak ñaan sañ naa ko, ndax seede boo ko defee kum neex gëm, kum neexut doo gëm. Waaye doon na jëmm joo xamante ne bii ñu ngi koy ñaanal li maamam di séddale yàlla bu ko ci kenn ëppale. Tey fii nii gaawaan, tey ñun ñii bu demee ba bokk ci màggal gi rek jëmmam jooju la. Te ndaw lu toll nii ci yoonu murit, xool ko, ndaw lu am at yi mu am di def lii mu def ak lii fi daje lépp, teraanga yii fi daje mu defal ko maamam tey jii nii yombut. Nan waxante dëgg, nit ñi mangoog nan xool diggante bi ñu joxee ndigal, diggante bi sëriñ bi joxee ndigal ak bi màggal gi ñëwee, ak jëf ju réy ji mu fi jëf ak at yi mu am nii tey jii, lii muy def nii tey jii am na moromam yooyu buñ ko amoon lu defuñ ko. Nit ku ne nan xool li muy def fii nii. Bu njëkkoon terrain football la woon fii ñu nekkoon nii, màggal gaa yi dañ fi daan football ak yooyu yëpp. Waaye tey bu ñu demee ba tey jii nii màggal nga jóge ci tëli ba pour nga agsi fii rek problème la, lépp moom la. Waaw, nan ko ñaanal rek yàlla guddal fanam te xam ne nii la rek ak taalibe bi rek. Te di la xamal ne nit bu nee dafa baax dañ naan ndax bokk yu baax yaa ko wax, ndax bokk yaa ko wax, rawatina ñu ko baaxee. Waaye Sëriñ Abdou Baaxee, ñun mbokk yëpp di may wax ci turu Sëriñ Sidi mii kilifa gi, ñun ñëpp sant nañ ko te gërëm nañ ko te xam ne lekkul dara bàyyi magam. Ba tey laxasaayam mi ngi ci ndiggam, ba tey ji laxasaayam sëriñ Baaxee dub sëriñ, ba tey ji ab ndongo la ci kër gi, ba tey ji ab taalibe la ci kër gi. Léegi bu jógee woon këram ñëw di nga xam li ma la wax nii. Keroog bërki dem bi mu tukkee ba ñëw, avant moo àgg këram fii la njëkkee keroog yëkkati addiyaam, avant moo def dara wala mu jëndum nag dafa yëkkati addiyaam ju mat sëkk jox sëriñ Sidi, yëkkati addiyaam ju mat sëkk jox ma. Defuñu moroom, bàyyi la ñu def, sang la ñu def, sëriñ la ñuy def, defuñu moroom.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal li maamam di séddale, yàlla bu ko ci kenn ëppalee. Waaw, yàlla bu ko ci kenn ëppalee. Ci gàttal rek ñu kii ñu sant di sant taalibe yi bu baax, ndaxte tey lépp ñoom la. Taalibe yi nañ leen gën a jàppaat, taalibe yi nañ leen gën a fonkaat, taalibe yi nañ leen gën a ngëbaat, taalibe yi, ndax ay ndigal li bi mu ñëw doy na waar lool. Te sëriñ si mën naa ne corona bi xawoon naa yëngal poos yi bu baax a baax. Tey jii li fi daje bari na lool, te taalibe yi ñi war a jaay téléphone jaay nañ téléphone, ñi war a jaay télé jaay nañ télé, ñi war a jaay yére jaay nañ yére, lépp ngir sëriñ Touba. Kon nañu jàppaat sëriñ taalibe yi te xam ne ñooy suñuy nawle de. Taalibe yi ñooy suñuy nawle, ñu leen jàppaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ne buñ fi nekkutoon làmbaay ñaaw de. Lu fi taxaw ban koy soow rek ñoom la, taalibe yi sëriñ Touba yi. Ñu ngi sant mboolem taalibe yi, màggal gi lépp lu fi def rek taalibe yi la. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen xamale li sëriñ Touba yi séddale, yàlla bu leen ci kenn ëppale. Taalibe yi kenn amul seenu fay, nañ leen fonkaat bu baax te téye leen. Ndax bépp sëriñ, dama koy wax toujours, bépp sëriñ buy doyadalub taalibe, wala ngay xeebub taalibe, wala ngay fatub taalibe di ko tëju, wala ngay xeebal bisam, wala ngay jox cati baaraam, bokk nga ci ñi sëriñ Touba rëbb. Sëriñ Touba yi taalibe yi rek ko ñor. Sëriñ Touba taalibe yi rek mën nga koo def lu ne mu jéggal la ko, waaye loo ko laal ci taalibe yi mu kii la ko. Toog na bis dégg naa njaareem woo ñenn ci magi taalibe yi, woo ñenn ci njabootam gi, daan na yéen sama taalibe yi na ngeen ma rus ci sama njaboot gi, waaye yéen sama njaboot gi na ngeen ma moytu ci sama taalibe yi. Waaw, kon baatu moytu tëkku la. Kon bépp sëriñ boo xamante ne bii mi ngi xeebal taalibe soxlaam, wala mu koy xeebal bisam, wala mu koy tëju ñëw rengoo ya yendoo rang ba bëgg a dee, loolu bokkul ci li sëriñ Tuubaa gërëm de. Nañ leen fonkaat taalibe yi, heure bu naree ñaaw rek ñoom ñooy ñëw de. Waaw, nañ leen fonkaat bu baax, joxaat leen cër bu baax. Ñi ngi leen di sant taalibe yi, ñi ngi leen di sant sama turandoo sëriñ Modou Rokhaya di sama baay, daana wax ne taalibe yi di ni ma sama rëdd baaraam yi leere la ma seen àjjana leeree. Sëriñ Modou Rokhaya loola daan wax, taalibe yi di ni ma sama rëdd baaraam yi leere noonu la ma seen àjjana leeree. Waaw, taalibe yi seen àjjana, sëriñ Modou Rokhaya nee na leer na ko naññi, ndax lu sëriñ Tuubaa woote ñoo ca man. Lu mu woote bu dee joxe dinañ joxe ba ëpp lam doon joxe, bu dee liggéey dinañ def ba ne ko Mbàkke dolli ñu. Tey jumaay Tuubaa ji li muy rëy lépp taalibe yee ko taxawal, Masaalikul Jinaan gee li muy rëy lépp taalibe yee ko taxawal, université bi Sëriñ Muntaxa bi lépp taalibe yi la, te pareegun ñi ngi naan sëriñ bi dolli ñu. Tuubaa ca kanam lépp taalibe yi la. Nañ leen jàppaat taalibe yi te nawlawaat taalibe yi te fonkaat taalibe yi, te xam ne bisub Daaru Salaam bii ren ci xam naa ne taalibe yi kenn amul seen morom, kenn amul seen fay, amul morom de, ndax bis bi jàmp na te li ñu fere ci bis bi ay millions yi millions te lépp taalibe yee ko def. Kon nag yàlla na ndaje ngërëmal Serigne Touba, yàlla na ndaje ngërëmal Serigne Touba, yàlla na ñëpp am jàmm. Jërëjëf sëriñ Soxna Ami, kontaan nañ bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.